Yàlla dogal nag at mu jot buy ñëw ak li muy àndal, ku ne xam na, gis na sëñ bi ni mu ko fonke, ku ne gis na fi mu ko teg. Ren ji lu yéemu am ci bi muy ñëw àndaaleel sëriñ bi lu am solo, leetar boo xam ne sëñ Touba moo ko bindoon maamam Cheikh Sidiya Baba, ñu weccante ci ay kaamil ñoom ñaar. Sëñ Touba ne ko jëlal kaamil boobu téye ca jox ma kaamil boo yor. Ne ko nag li ma jublu ci weccante kaamil yooyu, dañoo bëgg ñaari kaamil boobu nekkal la foofu, sama kaamil nekkal la ci man. Ku ci ne jox sa morom sa kaamilu bu morom, ne ko nag ngir kóllëre nañ ko fasante kóllëre. Moom mii nag Yàlla dogal mu sàkku leetar booba ci famille bi, andil la ko sëñ bi tey. Sàkku it kaamil boobu nga xam ne moom leen sëñ bi joxoon. Kaamil boobu ci mbindum naar la, waaye sëñ Tuubaa ko moomoon. Xam naa da ko joxoon Cheikh Sidiya ngir mu gën a neex a jànge. Ne ko na ma fi nekkal, mu sàkku ci njaboot ga kaamil boobu tey, nen tey da ko andil sëñ Muntaxa jox ko comme addiye. Lim ci jublu it lu am solo la. Nee na ku ne xam na ne sëñ Muntaxa mi ku ko bëgg a jàppale ci loolu rek mooy bëgg-bëggam, ndax maamam ji rek la wuutu ci li maamam ji bëggoon la bëgg. Ci sëñ Tuubaa moo ne woon kanzil kitaabu wal xadiis wal adab laa jamu fiddatin wala jamu zahab. Moo ne woon kon liñ koy ndonoom, li nga xam ne moom lañ koy donn mooy alxuraan ak xadiis ak téere. Moo tax kon daaw bu ngeen ko seetloo bi mu ñëw andiloon na sëñ bi téere yu cher yu yàgg, téere yoo xam ne yenn yi am na junni at, yoo xam ne leet Dalaa'il Xayraat boo xam ne sëñ Tuubaa daana ko yor, boo xam ne am na 500 at, téere yu bari ne ko woon dama bëgg université bi bu noppee, alhamdulilah noppi na tey. Lii moo ci sama participation, mooy fi nga xam ne mooy bibliothèque bi, fa ñuy def mbindu yu yàgg yi, nañ fa teg téere yi. Téere yi dara du ko gën a yàgg. Kaamil bi mu ko jox tey it ci loolu rek la. Am na lu yéemut lu mu def tey. Bi muy ñëw andil na fas, maanaam fas wu xam ne sëñ bi ba mu nekk Boutilimit, sëñ bi xam nga dem na Boutilimit ci ñoom ay yoon. Am na ci yoon woo xam ne am na fas wu mu fa doon jëfandikoo, daan ci dugg buy déplacé wu di dem ci yenn dëkk àll yi. Ñoom teggam daan war day luñ fonk di ko barkeloo ba léegi. Sàkku na ci ñoom it mu jël ca lu am solo, dagg ca dagg bu rëy, andil na ko sëñ bi tey. Nee na ko loolu liñ ci jublu archive la. Bu Yàlla dogalee université bi noppi, ku ne xam na ne dana am musée bu fa nekk, foo xam ne fa la ñuy def jeexiti sëñ bi. Ne ko nag jeexit yi lu mel nii bokk na ci ñu xam ne kon fas la woo xam ne sëñ bi daana ci dugg njëkk muy dem ci ñaari yoon, njëkk muy dem ci géej gi demoon na Mauritanie, ak jamono yi nga xamante ni ba tey ñëwaat na ci ñoom. Nga xam ne kon andi na ci dara lu ci bokk, def ko ci benn enveloppe jox ko sëñ bi. Loolu luy tegtal jeexiti sëñ bi la. Kon daal ñoom li ñu booleeg ñoom bari na lu yéemu. Xam nga maamam Cheikh Sidiya ku kawe la woon, nekkoon kilifa ak tarixa xaadiriya ci Afrique gépp. Wax na ma rek lu yéemu, ne doy na sëkk Cheikhul Khadim ku Cheikh Sidiya maam way. Cheikh Sidiya kilifa la woon, ñu baree bari xamoon nañ mooy kat ak position bi mu amoon, ni mu fonke woon sunna. Ca nee na rek gis na ne way na sëñ Tuubaa lu mu jege 20 xasida ak leneen ak leneen ak leneen. Kon tànk yooyu moo ko andi. Bi mu ñëw nag mi ngi ànd ak délégation bu mag, Moxtaaru lu Baba maa ngi koy seen noonu, Cheikh Sidi Ahmad, Cheikh Mouhamad Fall ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Mbooloo mu bari la àndal bi ñëw, jóge Boutilimit lañ jóge démb. Incha allah fi la ñu fas yéene nekk ba koor gi jege, ba koor gi catee incha allah, ba mu des benn bis rek ñu delluwaat. Noonu lañ ko fas yéene defee at mu jot, ànd koog sëñ Muntaxa, lépp rek ngir feddliwaat kóllëre yi. Ndax nee na wóor na ko ni tànkam yi mu dox di ñëw, mën naa waat ne seen ñaari maam yi moom neex na leen, neex na Sëriñ Touba, neex na Cheikh Sidiya. Loolu nag doy na sëkk. Moo tax kon mu sant Yàlla lool moom mi nga xam ne Yàllaa ko xamaleeg sëñ Muntaxa mi, def ko mu def ko muy buntam ci kër sëñ Touba. Sëñ Muntaxa jàpp ko, fonk ko lool ngir lim nekk buntam ci kër Cheikh Sidiya. Moo waral li nga xam ne gis ngeen ko lépp. Lu yéemu rek am na léegi bi mu ñëw ci sëñ bi sànq, ña ngi fa dem. Sëñ bi mu ñëw fekk sëñ bi ñu nuyoo noonu ci biir. Sëñ bi wax ko ci arabam yu neex yooyu ne ko de na nga xam ne jëm mag moo tee ma nuyu la ni ñu nuyoo kilifa. Xam nga bokk na ci teggi ni nit boo nuyu kilifa da ngay jóg taxaw. Sëñ Muntaxa maa ngi wax sëñ Abo mi ñu nekkaloon ne ko jàngalaat nañu bind foofu. Mooy bu ñu amatee gan nag kon buñ koy bàyyi mu ñuy fekk ñuy toog, bu la jubee rek na nga jóg taxaw. Loolu ko sëñ bi wax léegi ne ko nag doof moo ko waral. Waaye xam naa ni ñu war a nuyoo mbokk gan goo fonk, xam naa ni ñu war a nuyoo gan bu baax a baax a baax. Loolu bind bu bees boo xam ne ay teggin naka jekk ñu ngi koy am, waaye teggini diplomatie lu kawe tey loo xamante ni Cheikh Mountakha jàngalaat nañu ko tey, ñu koy bàyyi xel bu baax a baax. Jërëjëf.
Xam naa bala ñoo bàyyi sax, ñëw nga ci bu yaatu yaatu ci gan gu tedd gi nga xam ne nii gën na fësalaat diggante Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak Cheikh Sidiya. Yaakaar naa li nga ci wax dootul jàll commentaire. Mu am tawfeex nag ñëw fekke si jataay bi nga xam ne nii sëriñ bi da ko fonk ba tudde ko turu tedd wi. Te li nga wax léegi nii muy ay teggin akuk dal, bu ñëwee moom da koy jàngale, ndax bu xasee dugg ci salle bi rek ba xas day tàmbali dootul am soxla ci kenn. Jataay bi tey boo ko doon jàngat wala ñu ci yóbbaloo, lan nga ci mën a wax?
Jotaay bi moom tedd na lool. Da lay fàttali rek ci jotaay yu yàgg yi, jotaayu sëñ Touba yi, bu masaa julli ba génn toog njàngale mu am solo moom mu doon def. Ku ne xam na ne weeru koor tedd na, dundal ko naka jekk nit da ko war di def, waaye façon bii ko sëñ Muntaxa tànnee Dajale mbooloo mi, mbokki taalibe yi, bokk yi, njaboot gi, ñu toog di jàng xasaayid rek, xasaayid Seexul Xadim, ñëpp di digloo. Ku nekkut bokkut ci kuréel bi, yaa ngi toog di xool di leen diglu. Ku ne xam ne ne jotaay bi moom lu am solo la. Dañoo fàttali rek jotaay Sëñ Tuubaa yi. Jotaay bi li gën a am solo, Sëñ Muntaxa tekkilaat nañu ko ren, mooy bi nga xam ne tudde na ko tur wi di al mashrabu saafi min al manba shaafi. Def naa sax ay bayit, xam naa du ñàkk gis nga ko. Mooy jotaay bi de mooy naanukaay bu sell bi, mooy jotaay la boo xamante ni ku bëgg lu baax, lu sell, lu ku bëgg yëkkatiku ci jotaay bi mi ngi fi. Ndax kat li ko waral mooy jotaay bi liñ fi mànd, liñ fi naan lépp rek mi ngi jógee ci teen bi nga xam ne mooy faj, mooy saafara, mooy lépp. Mooy daal kon jotaay bi jotaayu Sëriñ Tuubaa rek la. Jotaay la boo xamante ni nattable wuñ ko ak jotaay yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na fu mu nekkee malaayka yi dañ leen di wër fuñ nekk. Ku ne xam na ne malaayka yi yërmande yi ñu ngi fii. Jotaay bi nattable wuñ ko ci jotaay yi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuddee riyaadul janna. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon nañu iza maratum bi riyaadil jannati farta'u, bu ngeen rombatee jardin àjjana yi na ngeen fa wàcc. Ñu ne ko lan mooy jardin àjjana yi? Mu ne mooy kuréel yi nga xam ne ñu ngi fay def di fa tudd Yàlla. Te ku ne xam na ne dara jiituwu ci lu mel nii. Tudd Yàlla moom la ñuy def fii, ndax muy jàng xasaayit Sëñ Tuubaa. Xasaayit Sëñ Tuubaa yi looloo ci nekk, tudd Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak di ko bàkk, loolu rek ci nekk, lay newu ci. Tagg buur newu ci, tagg baadoolo newu ci, tagg keneen newu ci. Julli, sant, tudd Yàlla ak bàkk ko moom Yàlla subhaanahu wa taala, di ko tagg ci melokaanam yooyu, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu gën a kawe ak yu mel noonu. Kon daal ñu xam ne ci gàttal jotaay bi Sëñ Muntaxa dañoo anticiper rek dara ci àjjana andil ñu ko fii. Mooy jotaay bi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuddee riyaadul janna. Te Yonent bi moo ñu waxoon nañu iza maratum bi riyaadil jannati farta'u, bu ngeen rombatee ci jotaay jardin àjjana yi na ngeen fa tax tak tuuti. Ñu ne ko loolu mooy lan? Mu ne mooy kuréel yi ñu tudde Yàlla. Ku ne xam ne lii nag mooy dëgg-dëgg jotaay boobu nag. Nañ santaat Yàlla bu baax te sant ci Sëñ Muntaxa mi nga xam ne moo ñu ko andil. Àjjana kat Yàlla nañ fa dem ñun ñëpp bu ñu fa jógee, waaye ñun gëm nañ ne danañ fa dem, ndax Sëñ Muntaxa xëccal nañu ko bañ teel ko am fii ci àdduna. Ku xam Yàlla nag ak kaweem ak mayam, loolu du la yéem. Loolu kon li ñu ñaan rek Yàlla sàmmal ñu Sëñ Muntaxa ba mu jiiteel ñu Mashrabu Saafi bi nga xam ne moo ko tudd ren, tudde ko turu tedd woowu, wala boog ñu yëg tur wi, mën naa ba mu ko tuddee yàgg na, waaye ñu yëg ko ren. Di ñaan rek mu yàggal ko fi bu baax a baax, na ko jiite at yu baree bare bare, Yàlla mën na ko, nañu ko jiiteel daal lu yàgg yàgg, lu ëpp 100 at. Suñu gan gi bi mu fi ñëw sa daaw teew na ci ndaje mi, waaye day sonn lool ci xam bis ban nga xam ne ci lay ñëw teewee ci ndaje mi, da koy ñor lool. Ba sax sànq bi muy waaj sax di ñëw ci néeg bi, lu mu wax bëkk néegam bi mu àndal ne ko bagage yi mu yor yëpp na ko fa bàyyi, ne leen bu kenn indaale téléphone foofu, bu fa kenn indaale dara dara, ndax rootukaay la, kuy root nag doo ci boole leneen. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Mourtala, ñu ngi lay sant di la gërëm, di fàttali rek ne yaa ngi ànd ak délégation bu am solo bu bàyyeekoo ca Mauritanie, ca Boutilimit, di jabatuk Cheikh Sidiya Baba. At mu jot ñu fiy ñëw nag di barkeelu fii ci jotaay bu tedd bi, waaye di ziar sëriñ bi. Tey ñu am tawfeex fekke ko. Li nga wax lépp nag duñ ci amaat benn commentaire, xam naa dafa mel ni ci.